Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bii mooy ñeenteelu dars bi ci koor gi, muy dars yi nga xam ne dafa aju ci ñi nga xam ne Yàlla daf leen a bëgg. Moom borom bi wax ne Yàlla di bëgg na, daal di wax ñam bëgg ñu koy topp pour man caa bokk. Ñu tolloon rek ci almuxsinuun, ndax Yàlla di nee na moom bëgg na ñi nga xam ne ñu rafetal lañ. Inna Allaha yuhibbul muxsinin. Ñu bëgg a xam ñan ñooy muxsinoon ba duñ ko weesu lu dul ne ñun ña nga ca bokk. Li tax nag ñu ciy détail, ndax biñ tàmbalee léegi amagul nañ ci ñetti dars, bi mooy ñeent te des na. Mooy li am solo du ñu xam rek ne Yàlla bëgg na muxsinoon, mooy ñiy rafetal, waaye li am solo mooy ñun ñu bokk ca. Ay xam gi rek, jëmmi xam gi bu indiwul résultat bi ñu bokk ca, njariñ la bareegul lool. Léegi nag boo xasee xam gi pour mu mën a indi résultat nga bokk ci, danga koy xam-xamu détail, maanaam danga koy xam xamin gu xóot gu yaatu, xam lan mooy muhsin, muhsin mooy lan. Gis nga kon boo dee xool biñ tàmbaleeg léegi ñi ngi koy joxe exemple par exemple. Loolu ñuy tudd noonu yépp, boo bëggee doon muhsin dangay mel noonu. Kon gis ngeen ci darse bi passé indi nañ ne boo bëggee doon muhsin mooy kuy rafetal, da ngay doon wax, da ngay wax wax ju rafet, da ngay nangu di joxe fi sabilillah, doo doon kuy nay, da ngay nangoo doon kuy denc mer, da ngay nangoo doon kuy baal ñi doomi aadama yi. Loo gën a nag matale ci melokaan yooyu rek di gën a bokk ci muhsinoon yi. Ba tey ci misaal yi mooy nag ñu doon nag ay muhsinoon ci jariñ jaami Yàlla yi, ci xeetu jariñ li ñu leen mën a jariñ yépp, waaye dañ ciy joxe rek ay misaal. Kon financé moom jotoon na jàll, mooy jariñ leen ci suñu alal, wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Maanaam jariñ leen ci suñu alal, kooku moom moo gën a gaaw ci, bokk na ci li gën a gaaw ci ñu mën a bokk ci muhsinoon yi, ci ñi nga xam ne dañuy rafetal. Jariñ leen ci xam-xam, jariñ leen ci xam-xam, kooku nag mën naa dem sax ba gën a rëy sax jariñ leen ci alal. Nit a ngi kat nga fexe ba génnee ko ci bokkaale, dugal ko ci wéetal Yàlla, li nga ko defal moo gën a rëy nga joxoon ko alal, ndax dangaa sowe bakkan ci sawara. Danga koo fekkoon ci loo xam ne bu ci faatu woon sawara lay dëkk ba faw te kenn mënu koo ram, ndax ku faatuwaale bokkaale kenn du la ram. Nga génnee ko ca loola dugal ko ci àjjana. Kon jariñ ci xam-xam moo gën a rëy sax jariñ ci alal. Moo tax yonent yi, am na ci yonent yoo xam ne ak boroomi alal lañ woon, daan jariñ nit ñi ci seen alal, waaye am na ci ñoo xam ne ñu ñàkk lañ woon. Dëgg la, danañ jariñ nit ñi ci seen alal, waaye xam nga ko ñàkk lool sa njariñ ci sa alal duutu bari lool lool lool, waaye seen njariñ fa mu gënoon a rëy mooy ci xam-xam, xam-xam boobu ñuy jàngal nit ñi. Kon daa bokk ci ihsaan, li tax nit ki bokk ci muhsinoon yi mooy rafetal. Ñiy rafetal mooy mu sàkku xam-xam. Kon jëmmi sàkku xam-xam bi ci boppam ci rafetal la bokk.
Wépp temps boo def ci sàkku xam-xam yaa ngi rafetal. Boo sàkkoo xam-xam ba pare yi, bépp temps boo def ci jàngale xam-xam yaa ngi rafetal. Waaye ci jàngin geeg jàng gi yépp dañ cee rafetalaat it, ndax ni ngay sàkkoo dafa war a ànd ak ay teggin. Masalan téere boobu ñuy jàngale bi tudd Xilyatu Taalibil Ilm moo lay wan ni ngay sàkkoo xam-xam, teggin yi nga war a am. Teggin yooyee kooku ci rafetal sàkkoon wi la. Moo tax yonent bi inna Allaha kataba al ihsaana ala kulli shay, Yàlla dafa bind ak rafetal ci lépp. Maa mbir mu ne daa am noo koy def ca nam gën a rafete. Boo sàkkoo xam-xam ba koy jàngale it, jàngale it dafa am ay teggin. Teggin yooyu mooy rafetal gi nga koy rafetal ba nga xam ni mbir mi danga ko jàngale ca nam gën a rafete. Ndax kat jàngaliin wi dafa am ay façon. Nit ki mën naa jàngalee nit ñi jàngaliin woo xam ne wu am teggin lañ, ay lor du ci am, ay xastaati du ci am, ay xuloo du ci am. Jàngale lay doon moo xam ne ñépp ci mën a jariñu. Am xeetu njàngaliin woo xam ne nag beneen façon la, nga xam ne xam-xama nga ca waaye ay lor da ca am. Boobaa rafetal ga day manqué. Kon nga jàngalee noo xam ne dafay ànd ak rafet, mooy ay lor du ci am. Kon jàngale ci boppam ci rafetal la, ci jariñ doomi aadama yi la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñi gën ci nit ñi mooy ñi ci gën a mën a jariñ nit ñi, xayru naas anfa'uhum linnaas. Ku la gën a mën a jariñ nit ñi kooku moo la gën. Te bokk na ci liñ gën a mën a jariñi doomi aadama yi mooy jàng leen xam-xam, digle lu baax, tere lu bon, kooku ci rafetal la bokk. Société bu ne borom bi dafa wax ne ñooñu nañ ci am kuntum xayra ummatin linnaas, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah. Mu ne yéen xeet yuñ gën ci xeet yuñ génneel nit ñi, maanaam yeneen xeet yi ci yi weesu yëpp yéen a ci gën. Lan moo tax ngeen gën ci? Ta'muruna bil ma'ruf, yéen di ngeen di digle lu baax, wa tanhawna anil munkar. Kon fexe ba société bi duñ bàyyi ñi bëgg a yàq di yàq, waaye toujours am ay defarkat yoo xam ne ñoom dañuy tegaat nit ñi ci yoonu Yàlla wi, di leen ko fàttali. Loolu ci rafetal la bokk. Képp ku Yàlla boole ca ñooñu, yow ñooñu yow yaa ngi bokk ci ñiy rafetal, ndax ñooñu ñooy tax société boobu Yàlla du leen mere. Bépp société boo xam ne dañoo dem ba bàyyi loolu, ñooñu dañuy dugg ci merum borom tabaaraka wa taala. Moo tax Yàlla ne lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisaani Daawuda wa Isa bni Maryam dalika bima asaw wa kaanu yactaduun kaanu laa yatanahuna an munkarin faaluhu la bisa ma kaanu yafaluun. Kon Yàlla rëbb na ñooñee. Lan moo tax mu rëbbu leen? Mu tudd ci ne kaanu laa yatanahuna an munkar, dañ daawul aayante lu bon. Kon yii ñu andil léegi ci ay xeetu gisiin ak i xeetu gëm-gëmiin yoo xam ne danaan la yow daal boo dee baax sax baax baaxal, li nga jàpp ne mooy lu baax defal, waaye bul dugg ci affaire jàmbur. Maanaam boo fekkoon kuy def lu bon bul ca wax, bàyyi ko ak liberté, nit ñi am nañ droit def lañ bëgg a def. Loolu de moom lu wuuteeg lislaam la, lu wuuteeg rafetal la it, loolu ñaawal la. Yàlla lim ñu digal mooy bu ñuy bàyyente ci lu ñaaw, maanaam lépp jëpp jëf ju xaraam buñ ciy seetaanante, buñ nangu mu am fi, na ñépp taxaw ne bu du fi am. Ku la njëkk a gis rek na ci wax, na ko ñaaw. Waaye gis nga tey biñ nangoo topp régime yooyu ñu andil yoo xam ne jógewul ci Yàlla, jógewul ci yonent, waaye ci ay yéefar la jóge. Loolu mooy waral ak mbon daa di bari ci suñu société, installé wu fi te kenn du ko fi jëlee, day gën di multiplier wu. Da ngay génn sa kër yam ci jigéen goo xam ne nam solo kenn mënu lu ko mën a misaal ci solin bu bon, ñépp ci teg seen bët, waaye doo sañ a wax, doo ko laabiiri, doo ko sañ a aay.
Léegi ñu fexe ba société bi yépp kenn sañatu ci wax ci yu mel noonu. Même boo ci waxoon sax ñu tegal la ay loi yoo xam ne boo ci waxoon loi yooyu day dal sa kaw, bu la yóbbu woon ci yoon ñu mën nañ la ci tëj, mën nañ la ci indil problème. Waaye yemuñ ci sax, ñu dem ba bëgg la sax ne la sa biir kër sax doo fi digle lu baax, doo fi tere lu bon. Ñu ne la sa doom ji am 18 ans sañatoo ko ne ko lii doo ko fi defee, lii danga ko fi def. Bu bëggee ànd ak jigéen day ànd ak jigéen, bu bëggee naan sàngara day naan sàngara, bu bëggee loolu ñu nangu société bu di mel noonu, ñu nangu it ay loi yu mel noonu di ñu tënk. Nga xam ne yow da ngay dem ba société bi dañ naan société bi laïque la, maanaam société boo xam ne daal lu waay neex def, waaye diine moom nekkul ne moo fi digle, parce que diine moom day digle lu baax di tere lu bon. Diine moom digle lu baax la, tere lu bon. Ñooñu nag bu ñëwee ñoom moom safaan bi la ñuy def. Moo tax borom bi ne al munafiquuna wal munafiqaatu baaduhum min baad ya'muruuna bil munkar wa yanhawna anil ma'ruf. Ñoom dañuy digle lu bon, mooy yi ma wax nii, ñoom yooyu la ñuy digle ne na fi am. Yow may digle lu baax na ñu ne la doo fi am yow. Kon digle lu baax ak tere lu bon luñ ci gën a jëm di gën a bokk ci almuhsinoon. Kon nag loolu nañ ci yar suñ bopp, fuñ ko mën a defee rek nañ ko fa def. Waaye day fekk nag boo koy def nga yaakaar ne fii de boo ko fi defee du indi ay lor, ndax lu bon li yonent bi daf ñoo wan naka lañ koy dindee. Mu ne man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaani fa in lam yastati fa bi qalbi fa dhalika ad'aful iman. Maanaam boo gisee lu bon, nee na ku gis ci yéen lu bon na ko dindi ci loxoom, bu ko mënul mu dindi ko ci làmmiñam, bu ko mënul mu naqarlu ko ci xolam. Nee na nag loolu mooy li gën a néew doole ci ngëm Yàlla, maanaam foofu la mbir yi yam. Maanaam lu bon li moom boo demee ba naqar yooyu la ci sa xol, maanaam loolu mooy ngëm Yàlla ga moom feebar na bëpp. Yàlla nañu Yàlla musal. Kon jariñ jaami Yàlla yi ci tas xam-xam, kooku ci rafetal la bokk. Moo xam yow yaa koy jàngale wala dangaa fekk la ñuy jàngale nga jël ko di ko tas, di ko tas, fexe ba xam-xam siiw, xam-xam nit ñi jot ci ak anam boo ca mën a bokkee, kooku ci rafetal la bokk. Te borom nee na wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Rafetal ci wàllu jikko, nit ki fexe ba ay jikkoom di rafet. Foofu nag lañ gën a soxlaa rafetal ci lépp luy rafet. Jikko yu rafet mooy bépp jikko bu rafet nga yor ko, kooku ci rafetal la bokk. Bépp jikko bu ñaaw nga xeex ko, ndax jikko yu ñaaw yi dafa wuuteeg rafetal, ak ñaawal la. Jikko yu ñaaw yi foo ko fekk ak ñaawal la, ñaawal la. Xam nga ne tooñ ñaawal la, waaye du rafetal. Sàcc ñaawal la, waaye du rafetal. Wax lu amul, dooral nit, jëw ñaawal la, waaye du rafetal. Amma jikko yu rafet yi yépp ak rafetal la. Boo ko dee xool jariñ doomi aadama yi la, daqal leen lor la, daqal leen lor. Maam xam nga ne rafetal la, mooy daqal nga nit ñi ak tooñaange. Fekk nga ki tooñ nga ne ko yaa tooñ, kiñ tooñ nga ne ko dañ laa tooñ, dimbali ki tooñ, ki ñu tooñ ci kaw ki koy tooñ, kooku rafetal la. Dimbalante kooku rafetal la. Wa taawanu ala al birri wa taqwa, dimbalante ci lu baax nag lañ wax, waaye dimbalante ci lu bon kooku ñaawal la. Nit ki lépp loo ko mën a dimbalee nga dimbali ko ca ci loo xam ne Yàlla bëgg na ko ci dimbalante, loolu ci rafetal la bokk. Kon bañ a dimbalante moom du ak rafetal, du ak rafetal. Mën naa àgg it ba doon sax ak ñaawal. Fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim sahun alladina hum yuraun wa yamnauna al maun. Gis nga, wa yamnauna al maun, ñooña dañuy aaye yi nga xam ne nit ñi dañ koy faral di ablante, masalan ab goj ak ab paan ak yu mel noonu nga xam ne ci aada day dellu dëkk bu ne lan muy seen aada yi nga xam ne nit ñi dañ koy faral di àbbante.
Ñoom bu leen ko àbbee dañuy bañ, Yàlla tëkku leen. Kon ñàkk dimbalante mën naa dem ba dugg ci ñaawal, waaye dimbalante kooku ci rafetal la bokk. Kon gis ngeen ne kon ndeke rafetal ay misaal yu bari, maanaam boo ko doon topp nag lu mën a yaatu la lool lool. Incha Allah bu ñëwaatee daal di àggale ci même buntu boobu. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan weeru koor ñëwaat na.